Téye ko fa moo gën sax.
C'est bon. Asalaamaaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Man Ulay Taal. Ulay Taal laa tudd.
Ki nga xam ne nag moom mooy Aminata Diallo, moom mu ñàkk bakkanam ci li nga xam ne nag moom mooy accident bi nga xam ne am na fi ndiki ni fële ca unité 24. Tey nag Aminata, bu ñëwee mën nga ñu fàttali exactement moom sa lan la ak nan nga yëgee mbir mi?
Aminata sama doom la, sama doom bu sax ci sama xol. Maag yaayam baay lañu bokk, mais ndey ak baay lañu bokk. Ndax ni ñu mel ci man ak cofeel gi ñu am ci man, kon ndey ak baay lañu bokk. Waaw, kon Aminata, defe naa ne yëf yi fi mu àgg ci ñun ñëpp, ñun mbokk yi, ñun famille bi, ñun waajur yi, waaw, métit boobu am na commencement waaye amul fu mu yem. Waaw, Aminata ba léegi pour ñun ba léegi métit bi mu ngi ci ñun. Waaw, ndax nekk xale bu ndaw, nekk xale bu baax, nekk jullit, nekk xale bu dal. Depuis Aminata juddu ba léegi, man damay wax te Yàlla rekk a tax, Aminata mosul werante ak kenn. Waaw, déggal na yaayam, déggal na papaam, tantam bi ci kër gi li mu wax noonu la demee. Yoo xam nga lan mooy kër, lan mooy nit ak sa ku sa yaay nekkal, ndax ñun ay africain lañu, xam nañu nu muy demee. Mais defe naa ne ni mu jegee rakku yaayam ji sax, muy jabaru papaam sax, jegewu ko yaayam. Xam nga loolu mbaax la ak dal. Am na tam même bi affaire bi amee ak biñ fi dëkkee ak niñ fi yàggee, comme ni ko tantam waxee, ñu bare dañu ne waaw, mais kooku mooy kan? Ci xale bu nekk ci koñ, màgge ci koñ, yaroo ci koñ, da ngay tegtal, ah, mooy xale bi nga xamee ne foo ko fekk mu ngi muuru, su rombee nuyoo. Xam nga kooku kon firnde na waaw li ñu wax ci moom moo nekk ci moom. Yaa ngi dégg, bu la gëjee gis day jël téléphone: "Yaay, maa ngi jéggalu de, ndax war naa di la nemmeeku toujours. Yaay, mbaa yaa ngi ci jàmm?" Ma ne ko: "Wallaay Aminata Diallo, maa ngi ci jàmm." Waaw, nee nañu nag nit su la Yàlla bindee say fan, ala kulli alin dafa am rek fu mu mën a fu mu war a yem. Su si egsee ak noo demee ak demin bu ne noonu rek la ngay demee. Xam nga ñii si ndox, ñii si safara, ñii dañuy toog reer ba suur tëdd dee. Kon pour ñun dafa jeexal na, jeexal na. Ndax xam nga ne ku xëy solu génn seen buntu kër ne dem naa, même pas 0 mètre, sa malaaka ndeke foofu la mettit, foofu rek la yem. Yëguñu sibiru, yëguñu dara. Wallaay metti na, fu metti di yem metti na. Waaw, ñu ngi nangu dogal ba nag, parce que addina nii la. Su la Yàlla tegee nattu, dangay nangu dogal ba. Wax dëgg Yàlla, waaw, boo gisee muy daan doole du parce que xëy na mettit. Yéen gis ngeen, waaw, seen papa yor na leen yor bu mu leen war a yore, seen njàngum école, seen lépp. Mais lii dafa xew ndax nit ku am jom toujours, même bu sa papa amee lu dul jeex, dangaa war a daani doole. Kii mooy Aminata, kii mooy Aminata. Wallaay ñu ngi koy ñaanal nag, yal na ko Yàlla xare àjjana, fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee, moom ñam fa fekk ak ñi leen fa fekk. Ah, waa Dem Dikk yi nag, li leen ñëpp a seedeel rek lañ leen di seedeel, parce que koo wax ñu ne lii de barewul si ñoom. Ndaxte gis nga jullit tam booy wax, waxal te Yàlla rek a tax, waxal te Yàlla rek a tax. Waaw, rafetlu nañu seeni acte ndax ñëw nañ fi def délégation. Wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne tam moo doon dawal, ay mbokkam ñëw nañu, moom ñun, moom ñun, moom ñun, ñoom ñun, ñoom ñun, ba mu egsi fii. Kon amuñu lenn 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 luñ leen di waxal, wax dëgg Yàlla. Ah, kon ma wax tukulóor, waaw, bandiraɓe, ɗum ɗo wona ni yiɗirano, parce que minen min meeɗa sikkude amin jooɗo ɗo tan ha journaliste en ngara naata galle Demba Diallo, surtout ngol ɗo natgol noon, surtout ngol ɗo natgol. Hande ɓe ngar eɓe namdo, sa yi ɓe ngari noon, ɓe mbi ko ɓe jiiɗa juumde, parce que affaire nde moni fof ne haalda no welda, moni fof ne ƴettira no welda. Kamɓe noon liggey maɓɓe, ɓe jiiɗi ko fof yo leer. Ɓe ngara e jinnaɓe, e ɓe poti haaldude, ɓe kalda e mumen, pour so ɓe kaali, yimɓe ganda vraiment, vraiment accident o ko ni yaari. Ko ɗum nanni ɓe ɗo.
Ɓe tawi min ɗo noon, min cettima ko min gande Aminata. Ga Aminata sah, ɓeɗo tan ko wone makko ko a wawa haaldude e ɓe, par ce que ko wone Aminata ko gasata. Aminata Diallo ko wone makko ko gasata. Enen fof eɗen gandi, enen jibinɓe mo ɓe, enen jiidaɓe, takkaɓe, taariɓe, eɗen gandi hol Aminata. Pour son jii ɗum ɗo, gandon ko ni yaari. Haade min nadde hen ne kadi, min namdima sene min poti wadde walla ala. Ko bammakko totti min yamirore, wi ala problème, par ce que ɗum ɗo koko yaaji, koko sari, koko saaki. Eyyi, ko ɗum ɗo woni hande ko jiiɗon ɗo ko, ɓe tawi min ɗo, minen min cettima, te ko min cetti ko, ko ɗum Allah yiɗi, ɗum annabijo Allah yiɗi. E julɗo sa ande mum, sa namdama ka julɗo, haal ko ganduɗa e mum. Yo Allah yurmomo, yaafomo, yo toon won foftorde makko. Ko ɗacci ko, yo Allah jippin hen barke, kanko e ɓe o tawi toon e tawɓe ɓe. Eyyi kay, on jarama, ko ɗum ɗo woni ko jiiɗon ɗo ko. Waaw, ñu ngi leen di remercier. Waaw, wax dëgg Yàlla si.
Moom mooy waajuram bu góor. Ki nga xam ne moom mooy waajuram bu góor, moom nag moom moo ñu jox feu vert. Mbir mi nag métti na ko trop.
Ah, loolu waxuma laa metti kay, waaye dafa weesu. Waaw, dafa weesu metti. Waaw, yow sa doom, nga nekk Europe, nga dem fa, ngay jokkoo ak moom. Peut-être que besoin kër gi am na si yoo xam ne danga koy woo ngeen di jokkoo. Mu nekk doom joo xam ne wax dëgg Yàlla sa jegewaale la, sa confidence la. Doy nga ko, doyloo nga ko si lépp, ndax xelam ak yaram ak tegginam ak dalam ak mbaaxam. Kooku soo toogee toog toog rek ñu woo la Europe ne la Aminata Diallo def na accident ba dee na. Ah, kooku kay sama doom, métit foofu rek la yem. Te munoo tëb ñëw parce que peut-être dafa am ay kayit yoo xam ne yaa ngi ko dugal. Te yoo xam nga France, xam naa France. De moom dafa noon kayit yooyu sax s'il le faut mu ñàkk ko, parce que doomam bi moo ko ko gënal. Mais après xam nga rek ñu ne ko non, comme def na lii, patientel. Loolu lan moo ko gën a metti? Lan moo ko gën a metti? Papaam lekkatul, naanatul, ndax dañuy jokkoo ak moom toujours. Demba Diallo jooy rek la fa nekke. Wallaay illisi lekk nee na ma lekkatuma, naanatuma. Kon nga xam ne métit foofu rek la yem. Fekke woon fuñ ko suulee, muuroo ko, fekke woo bésam, xamoo bésam, kooku métit foofu rek la yem, sama doom. Métit foofu rek la yem, waaw.
Ñu di masa bu baax a baax, di ñaan Yàlla, Yàlla may leen xolu muñ. Li nga xam ne nag moom mooy ñaan yi ngeen di ñaan mu àgg ci moom, incha Allah rabbi.
Amin yaa rabbil alamin, amin. Yéen it ñu ngi leen di remercier, di rafetlu seen teewaay ak seen déplacement, parce que lii yëpp itam seen métier la. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax. Kan jërë ngeen jëf, kay jërë ngeen jëf, merci, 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 waaw.